Tege dafa laaj mu ni dafa seetlu lu gën a bari boo la laajee laaj ci fatawaay booy tontu da ngay tàmbalee kàddu alhamdulillah, muy laaj ndax loolu sunna la.
Alhamdulilah kay, loolu bu àggul ci farata itam moom sunna lay doon, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xawma ci ñaata ci ay xutbaam ak ay waxam lu nekk dañuy wax ne fa xamidallah wa asna alayhi, loolu lañ koy tàmbalee. Nga dem ci alquran gis juróom-yaari saar yoo xam ne yépp ci alhamdulilah lañ tàmbalee, door caa teg luñ cay teg, fees dell luñ cay teg, fees dell ci waxi saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Ba noppi ak sant Yàlla la, te jullit bi fu mu toll fu nekk rek su mënoon sax kàddug alhamdulilah lu muy def lu nekk wax ko, waxuma la ci ay fatawa ak yu nuroog yooyu, waaye su mënoon suy yëkkati dara ne alhamdulilah, suy teg ne alhamdulilah, lu mën a defet loolu lépp dolli aw yiw rek lay doon. Waaye foofu amul frontière, amul ab lim, amul ay fuñ naan place la wala du place, fépp lañ ko mën a waxee, rawatina su fekkee ne li ngay bëgg a def lu set.
Waaw, docteur di nee na alquran am na juróom-ñaari saar yu tàmbalee ci alhamdulillah. Ah, xëy na day jeneen alquran ju fi egseegul, waaye bu dee alquran jii ñu yor mu tàmbalee ci fatihatul kitab jeexe ci minal jinnati wan naas, juróomi saara ci am yu tàmbalee alhamdulillah. Suratul fatiha ci boppam, suratul nisaa yi déedéet, lana am, suratul kahfi, suratu saba ak fatir. Nee na juróom-ñaar. Ah, ñaar yi ñu ngi ko koy topp, ñaar yi ñu ngi ko koy topp, muy benn. Yokkal na Yàlla lu Yàlla waxut. Boo dikkee tamit mu ni looy bëgg a yëkkate alhamdulilah, boo ko mënoon a dëkke sax day yokk aw yiw rek. Laa ilaha illallah nag, astaghfirullah nag. Kon boo ko mënee dëkke day yokk aw yiw, lu tax Yàlla santaane wu ko? Xam Yàlla xamul ni kon day yokk aw yiw, wala loolu danaan yonent bi da koo xamoon nëbbuñu ko, kon ba tey mu koy ñun ñu xamal ko suñ bopp génnee ko. Moom lan la bëgg a wax fii? Daa bëgg a wax yonent bi dafa nëbbu dara loo xamante ne bii suñ njariñ la, te moom moo fi ne woon amul lenn. Nee na yonent bi dañuy amul lenn leen di jariñ lu dul wax naa leen ko, ndax moo ñu wax lii. Te it li mu bëgg a wax naan yonent bi buñ ko masaan laaj balaa tontu naan alhamdulilah, loolu amul de, wallahi amul. Bu jëlee kàddu war a def xutba dana tàmbalee alhamdulilah, waaye bu toogoon nii rek léegi xoolal xadiisu Jibril, maa huwa al islaam, lu ca yonent ba teg alhamdulillah, loo ko al islaamu an tumina billahi wa an tashhada an laa ilaha illa allah, déedéet. Ba mu ne ko maa huwa al imaanu, lu ca yonent ba teg, est ce que da caa teg alhamdulillah? Déedéet, dañu ko al imaanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Ba mu ko ca tegalee ni ko maa huwa al ihsaanu, fuñ jàng rek yonent bi ni alhamdulillah doog a wax li ci topp. Ah, xam nga ni waxul dëgg, waaye ñoom duñ wax dëgg te duñ noppi. Ba mu ne ko mata taqumu saa, yonent bi tegu ca kat ni ko alhamdulilah doog a wax leen, day wax rek moom ay sopp daganal rek lañ, ay sopp daganal. Léegi nag loolu lañ teg ni ci la tasawuf nekk, te tasawuf du loolu. Ñoom ñii ñoo nekk ay sopp daganal. Dégg nga ko lim ci wax alhamdulilah, ku mënoon looy bëgg a def def ko, waaye lu tax Yàlla santaane wu ko kon? Gannaaw moom moo fi seede la ne yonent bi nee na lépp lu leen di jariñ digal naa leen ko, lépp lu leen di lor tere naa leen ko. Kon li mu bëgg a wax ni lu mu la te it maanaam ñu lim ji ñoon tasawuf ni dañuy tasriix, dañuy tasriix, te kat moom yaakaar naa ne xam na lu tasriix de, waaye dafa bëgg a wax lu ñaaw rek, dafa tàmmu la wax, dafa tàmmu la jaar ci yoon, mu jaar ci mbooy gi bëgg a wax lu ko neex. Waaye nañ leen ànd bu ngoonee ñu wax astaghfirullah nangami yoon, wax salaatu ala nabi nangami yoon, loolu du tasriix. Léegi ku ñu woon man bokkuma tasriix, bu gouvernement bi rëddoon ni nangam lañ tëral muy ab loi, ku ni respecté wu ma ko, baat boobu rek soo ci yemee bu ñu la yëgee dañ lay jàpp. Waxuma la nga jalgate ko nga jàdd ko, waaye boo ne man respecté wu ma ko, ñu bu ñu la yëgee dañ lay def ci. Bu Yàlla ne na ngeen aj Makka, ku ni man nanguwuma ajiwuma, donte lee amoo sax loo aje, waaye yow da nga ne ajiwuma, yow da nga daal di génn ci jooja diine. Waaye tijaan ba wala murit ba bu mu ne nañ leen ànd tudd Yàlla nangami yoon, ku ni woon man bokkuma ci, lan lañ lay def? Ku ci bokkoon ba mu yàgg sax nga bàyyi, lan lañ lay def? Ngeen gis ni topp ci nit ñi Lu la neex nga wax leen ko te defe ne yaa ca nekk, du dëgg, du yoon. Mi ngi nii léegi alhamdulilah, kon kay nañ ko jël lu waay di bëgg a def. Te li ma ci gën a metti mooy waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu amul. Yonent bi li ko saxaaba yi laaj, Yàlla sax da koy wax ni ko wa yasalunaka anil mahidi qul huwa adan, waxu ko neel alhamdulilah ba pare doog a wax. Wa yasalunaka maada yunfiquuna qul il afu, yasalunaka anil anfaali qul il anfaalu lillahi wa rasul, wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai. Nga xam ni lii mu wax ni ku ko ni woon lu ciy dalil du ko indi laa fil kitaabi wala fi sunna. Léegi mu ngi nii, kii mooy loo foo ko bettee wax loo ko mu wax lu dul dëgg. Juróom-ñaari saar yoo xam ne wu ne fa alhamdulilah la tàmbalee ci alquran mënu koo indi, te mbaboorom mii ko wër di mburluli comme ay weñ mënuñu koo indi. Lii mu waxal yonent bi ne laaj bi ñu ko mos a laaj bala ko wax naa alhamdulilah day taawi rek, day taawi dong, day taawi rek. Man xawma in jaala de am na ci lugal arabiya jaala, ñu def in jaala bi maanaa in gi du doon alif ak laam gu beru, waaye in jaal mooy soppiku na nekk. Damaa defee in kadaba daal war nañ koo seet ba xam wërta mën a nekkam déet. Nga xam ne sa waa daal soppiku na rek doon benn kadabun ashir, ñeme Yàlla lool, ñeme alquran ji. Ajra'ukum ala al futya ajra'ukum ala naar la yonent bi wax. Ki ci gën a ñeme ci yéen di engagé ay masala di ci ubbee te teg ko ci xam-xam, bu yomal xiyaamate dañ naan ko ni nga ñemee woon songeel noonu biir safara, songeel noonu biir safara, yal nañ ci Yàlla musal. Waaye waa jii daal wax dëgg Yàlla loo Dakar muud loo Dakar mii mi ngi bëgg a ëppi loxo de. Waaw, te léegi tamit léegi fatwa ak xutba ñooyam, fatwa ak xutba ñooyam. Benn ñaare ba mooy fa xamidallahu asna alayhi, moom lu tax laa yusni ala Allahi? Te it bu dul farata it day nekk sunna. Léegi lu ci dalil? Te it moom kon bu fekkente ne yonent bi bu daan xutba day sant Yàlla, julli, day wax alhamdulilah, waaye tamit day sant Yàlla, yusni alayhi, moom fan la ko mas a defe moom loolu li muy wax ni? Kaay tontul leen ko. Wahabi wax waru ko, ñoom dañoo sawar ci, dañoo ñeme kàddu, waaye jigu leen de. Seen ñeme kàddu gi jigu leen de. Xam nga ni kii weerooti na, weerati na boppam rek. Te nag ñi koy laaj ñoo ko koy yóbbee. Xam nga koo xam ne yorut dara, yorut ci bagage, nga ñëw nag di ko laaj loo jot laaj ko ko, lii rek lay jur, lii dong lay jur. Te jeexagul de, ne nii tooxi doona yaa ngi dikk te jeexagul de. Xam nga docteur daa jóoru, daa daanooti rek, te dana ci yàgg. Juróomi saar ñoo am ci alquran yoo xam ni alhamdulilah lañ ubbee, ak ñaari saar yoo xamante ni bii moom alhamdulilah lañ jeexe. Suratu Zumar ak suratu Safaati walhamdulilahi rabbil alamin lañ jeexe ñoom ñaar. Xëy na tàmbale kaay bi ak jeexalu kaay bi la jël boole leen, waaye mi ngi nii li ñuy wax laax laalo daal moom lay def. Te bii dafa tontu rek, waaye yi muy firi yëpp, liñ koy laaj muy tontu yëpp, yi ci gën a bari nii lay demee. Da ko war di muraajaa. Xam nga fi ne nii yorul bopp de, comme loolu nga yaakaar ni benn waaye boo xamante ni bii xam-xam bi jege na ko, ilmi maa haysuma yammamtu yatba'uni, moom jël mu koy jéem de, munu ko de, dara la xamul, bopp bi feesut, am kopp ci nekk, te du yëg ni kopp ci nekk, du yëg mukk ni am kopp ci nekk. Day jekki-jekki rek nga yëg ni kopp ci nekk, moom yëgu ko. Wahabi yi wax naa leen te waxati naa leen, ñoom dañoo ñeme kàddu lool te it bëgg ko, waaye gis nga lim leen di yóbbe. Xëy na nag suratu Zumar ak suratu Safaati comme que ñoom walhamdulillahi rabbil alamin, xëy na foofu mooy juróom-ñaareel bi. Xanaa loolu la yaakaar moom la fay xala teg, wala gaa yi tegal ko ko fa. Waaye xam nga ni ka koy laaj laaj bi xanaa lu mu dee dee, wala kuy wala damay laajte mbokk yi, kuy fatwa kenn du la gàgganti.
Xëy na fatwa daa gën a foor julli. Julli di ko sëxu dañ naan la subhanallah, waaye kuy fatwa moom lu la neex ngay wax, boo waxee lu dul noonu dañ ko cay ba rek. Moom nde xam naa ki koy laaj ni budul kama xamoon ñu ni moom dégg naa moo topp ci moom, waaye moom it inkadaba yankadibu. Bu fekkee yankadibu nag moom doo ci xam dara, parce que bu góor gi bëggoon a wax lu jub mën naa mu ne ko waxal lu dëng tey. Ah, man kat dama waaru lool sax. Mi ngi nii yu terre à terre yi nii la, yu xóot yi nii, yu gën yee xóot nii, feni neen.